Jërë ngeen jëf, mbokki internet yu Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen ñuy toppee ngir informé wu ci suñu chaîne bi. Tey nag ñu ngi déplacé wu ñëw fii ci diwaanu Mbour. Ku ne xam na nag li nga xamante ne moom moo xew di fii ci diwaanu Mbour ni ki tey. Mu doon loo xamante ni lu doy waar la foofa ci marché central. Gis nañu ab étranger daal di génne pistolem, dóor ci ay nit ba faat ci ñett, ñett daal di ci am ay gaañu gaañu. Mu daal di doon loo xamante ni, mbokk yi, lu doy waar la. Ci ñooñu nag nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan tey, seen Allô Sénégal daal di déplacé wu ba ci kër kenn ci ñoom, ñu koy wax kii di Ndiaga Ndiaye, mu dëkk fii ci quartier Thiocé, école 3. Ñu déplacé wu nag fii ci kër gi gannaaw bañ leen masawu, jaale leen li nga xamante ne moom la ñu bokk. Ñu bàyyi ki nga xamante ne moom moo di nijaayam mu nuyu mbokki internet yu Allô Sénégal. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la ko delloo, di leen sant, di leen gërëm, voilà, di leen nuyu lu bëree bëri, voilà.
Jërëjëf mbokki internet yi, ku ne dégg na kàddu yi nga xamante ne moom la daal di yëkkati. Mu daal di doon tamit lu tiis lool gannaaw ba nga xamante ne ñàkk nañ seen jarbaat, ñàkk nañ seen doom. Tey ñu daal di déplacé wu ngir am ak ñoom waxtaan wu yaatu, donte contexte bi dina xaw a jafe lool ngir ñu daal di wax, waaye ngir wax leen ci li nga xamante ne moom moo xew, ngeen xam tamit réaction famille ñi nga xamante ni tamit ñàkk nañ, ñu daal di àddu ci li nga xamante ne moom moo ni mel. Ñu daal di lay wax rek nga daal di ñëwaat ci ki nga xamante ne moom moo di seen jarbaat di Ndiaga Ndiaye mi nga xamante ne faat nañ ko ni ki tey ci suba foofa ca marché central bu Mbour.
Waaw, Ndiaga Ndiaye kooku sama jarbaat la, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Bon, man day tey si suba laa dégg xibaar bi. Foog naa ne ñoo moom à partir de 14 heures yooyu, sama benn jarbaat bu ñuy naan Xaadim Njaay, raqam moo ma woo nee ma: "Tonton, am na lu xew." Ba ma woowee rek, dafa mel ni dafa am lu ma sentir. Ma ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ma: "Fu mu nekk nii day, Njaga génn na àdduna." Ma ne ko: "Njaga génn na àdduna?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma daal dañoo dégg ne daal dañ ko dóor bal fële marché. Ba ma waxee loolu, lu jóge ci man sax xawma ko. Boobu fekk ne maa ngi yor sama oto di dawal. Ah, si laa bàyyi lu ma dem def, bàyyi lépp lu ma nekkoon, ñëw jaar kër ga. Amul ay gan yoo xam ne kenn ki sama doomu ndey la, kenn ki sama classe la. Si la ñëw nag, ma fekk leen foofu ñuy añ, ma jox leen xibaar gi, waxaale sama xarit yooyu ma fa fekk ak sama jabar, ne leen Njaga de fu mu nekk nii génn na àdduna. Si laa jóge foofu nag, départ ñëw ci kër gi fii. Ba ma ñëwee nag ci kër gi, fekk fi sama sœur ma bokk ak ndey ak baay. Maa ngi ko fekk nan muy jooy, mais fekk naa dëkkandoom yi baax yi di ko dëfal, mais dañ ko nëbb dee bi, dañ ko xamal ne xale bi rek dafa gaañu ci tànk. Mais man xam naa ni am naa expérience tuuti. Xam naa ni man la ma jot a dégg ak doom ji lu ma jot a wax Xaadim, xale bi dafa génn àdduna. Si laa nekk fii nag di defal sama sœur bi, di ko defal, di ko defal ba quelques minutes après, vers 30 minutes, si laa delloo hôpital Grand Mbour. Ba ma delloo hôpital Grand Mbour, ma fekk fa mbooloo mu bari, fekk fa ña ma xam ak ña ma xamul, maanaam mbokk xale bi, sama jarbaat bi, fekk naa fa ay mbokkam, yeneen xale yi ñu faat tamit fekk naa fa seen mbokk. Si laa gëm ne lii nag du jàmm, donc lañ dem wax doy na waar, voilà.
Ndiaga mu nekkoon koo xamante ne mu ngi doon liggéey foofa ci diwaanu marché central. Est-ce que mën nga dellusiwaat ci ki nga xamante ne moom moo di sa jarbaat di Ndiaga?
Bon sëñ bi, Ndiaga moom loo ma ci mën a laaj dinaa la ko wax. Ndiaga moom benn doomu aadama boo xam ne la, xale la, du mag. Bien vrai que am na jabar, am na ñaari doom, mais Ndiaga xale boo xam ne la, àdduna bi ñëpp ñoo ko estimé ci yaram, ci kàddoom ak ci waxam. Mu doon xale boo xam ne dafa dal, xale boo xam ne dafa bëgg ñëpp. Ndiaga soo ko waxee dara sax, su ko amul dina la naan: "Xaaral, xaaral ba rek la ko." Moom daal dafa doon nit koo xam ne du gàntu. Ndiaga amul ci lenn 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 loo xam ne daal da koy gàntu ci kaw suuf. Wax dëgg Yàlla, am na jàmm ak yaayam, am jàmm ak ay papaam, am jàmm ak ay dëkkandoom. Ba tey ñii gis ngeen mbooloo mi ngi fi bu ngeen fi gis tey. Bien vrai que dara xewagul, mbooloo mi ñëwaguñu, mais xam naa ne lu ñu gis nii tey, suba mooy raw ak gannaaw suba, parce que tey ba ñu demee hôpital Grand Mbour, Wax dëgg Yàlla, nee ñi daal lundi ret la ñu mun a gis mbir mi la tànk ñuy def autopsie yi yooyu. Mais xam naa ne daal Ndiaga Ndiaye nitu nit ñi la vraiment, maire yeeg xale yeeg paa yeeg yëpp. Ndiaga koñ bii mu dëkk xaritu nit ñi la, xaritu xale yeeg ñëpp. Ndiaga daal du mer. Man maa ko yar, man xam naa Ndiaga ba muy doon lu ndaw laa nekk ak moom si ne kër Thiès, mu doon lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ndaw ba ndey Ndiaga nu mu màggee. Mais daal mbir mi daal ba ci kaw yi ak fu mu mun a jub jub jub, mais vraiment metti nañu. Man metti na ma, metti na yaayam, metti na papaam, metti na ay mbokkam, metti na àdduna bi yëpp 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 yëpp. Vraiment daal affaire bi naqar la daal. Ñun daal mbir mi metti nañu daal.
Génn àdduna ci anam bi, nga xëy dem di daani doole, lii daal di la ciy fekk, métti woon na lool ngir famille bi daal di yëg nouvelle bi.
Ah, metti woon na lool parce que Ndiaga bu muy xëy fii di dem, ko am ñaari doom am jabar, da nga xëy pour jëm wuti ji. Xale boo xam ne la, xale bu am jom la. Ndiaga du ñaan du àbb, parce que xale bu am jom la. Ndiaga moo mun a souffrir sax doo ko xam. Foo ko gisee rek reetaan la lay def, nee la waaw, reetaan, am jom ba dee. Fajar teel lay xëy dem liggéey daani dooleem. Man moom laa ko xamee. Ngoon mu wàcc ñëw këram toog, jàppale yaayam mi, jàppale papaam. Papaam moom mbir mi daf ko jëlee kaw parce que xaritu Ndiaga la papaam. Man Yàlla wóor na ma ne man xaritu Ndiaga la, te Ndiaga papa ji rek la bëggoon. Yaa ngi dégg, mbir mi daal jëlee nañu kaw, jëlee kaw goo xam ne mënuñu wax exactement. Vraiment ñun ñëpp am lu ñu metti. Man mii daal am naa lu ma metti, wax dëgg Yàlla si na borom am nañu daal lu ñu metti, voilà.
Kàddu yi benn la, mbokki Allô Sénégal, comme ni ngeen ko déggee, am nañ lu leen métti, askanu Mbuur tamit am nañ lu leen métti. Waaye ba léegi rek ñuy wéyal waxtaan wi, ndax gis nañ ne bi mbir mi amee, information yi mu ngi daw, ñuy wax naan ñetti nit lañ ci daal di faat, am ñu ci jëlee gaañu gaañu. Mu doon tamit loo xamante ni daal dinay diis loolu ci ñi nga xamante ne moom moo di population bu Mbour, ba ñu gis sax askan wi yëpp daal di fàq dem ndam sax police teg na loxo ki nga xamante ne moom moo daal di def jëf ji ni mel. Waaye askan wi taxaw buntu police di wax naan nañ leen jox ñoom ñu fajal seen bopp. Ban jàngat ngay am ci mbir moomu?
Waaw, mbir moomu mooy vraiment xam naa ne acte bi nu mu amee marché moo doy waar. Ci marché central bi la, fay ñëpp di jëndee, fay ñëpp di jaayee. Te aussi neexul tamit ab xale bu ndaw di daan dooleem, ab sàmm booy jógee fële, nañ koy waxee un malfaiteur, ñëw gàddu ay fetalam di dóor bay rey ay nit. Tey man tey du ma am lenn loo xam ne dama koy juger askan bi, mais doon na loo xam ne daal metti na tamit. Ku doonoon keneen la, su doonoon keneen ak keneen la wala beneen dëkk, dina demee neneen. Parce que askan gi su ñu demee ba jug noonu bay révolté bu bay wax, dafa fekk dañoo sës, dañoo am lu leen naqari. Yaa ngi dégg, mais nag loi dafa am. Waaw, loi dafa am, yoon dafa am.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, gis nañu askanu Mbuur dal di fàq, rawatina sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey foofu ca marché central. Bi mbir mi amee, ñoom ñëpp daal di utali police. Ndam sax ñii di takk der yi jàpp nañ ki nga xamante ne moom moo def li ni mel, waaye ñoom ñu ngay kaas ne nañ leen jox ñu fajal seen bopp. Ana ban réaction ngeen di am ci mbir mi?
Waaw, réaction bi bu ñu am ci mbir mi mooy mbir mi mu ngi xewee marché central. Man nag fekkewu ma ko, mais foog naa ni Ndiaga xale boo xam ne la ñëpp ko fa xam, parce que marché central la, kuy dugg xam nañu, kuy génn xam nañu, ñoom seen mbir xamante nañu bu baax. Donc su ñu déggee mbir am fetal jug, ay bal jug, dinañu jug xool lan la. Marché central bi ñoom ñëpp am lu leen metti, ñoom ñëpp am lu leen naqari. Man foog naa ne tey su ñuy demee tey jug bay révolté wu ba ku nekk di yuuxu, xëy na dafa am lu metti seen xol, dafa am lu fees seen xol, parce que mënuñu gis vu que ne waa ji yor ñaari fetal ci lu ma dégg, ah, di tiire fii, di tiire fële. Donc man gis naa ni donc tamit li ñuy wax, donc force reste toujours à la loi. Am na yoo xam ne doo ko xëcc ak doo ko xëccoog nguur. Donc police tamit def nañu seen liggéey bu leen war, parce que tamit su leen police bàyyi woon foofu tamit, waa ji xam naa ne du génn ci ay loxo. Mais police def na liggéey boo xam ne ba mu jëlee waa ji jël ko yóbbu ko police, def na réaction boo xam ne réaction bu rafet, wax dëgg Yàlla, voilà.
Nga dellusiwaat rek tuuti ci ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga ak lan la doon liggéey foofa ca marché central ba.
Waaw, Ndiaga moom de, wax dëgg Yàlla, lu ma ko xamee woon mooy la mu dem liggéey ci marché central, bureau d'échange la yoroon.
Bureau d'échange, ñëpp xam la fa nekk. Bureau d'échange, CFA dina fa daw, euro dina fa daw, ah, dollar bi dina fa daw, et cetera, et cetera. Loolu laa ko xamee ba tey. Bu ma gisee kilifaam bu mu dem liggéeyal, ñu fekk ko tey hôpital Grand Mbour, nee na xale bi jub la ko xamee. Demoon na ba à la fin sax clé bi, clé fa muy def alaram, dafa jël jébbal ko xale bi, ndax jub la xamee ci xale bi. Xale bi géré woon léppam, wóolu ko. Ñun daal noonu la ñu xamee xale bi, daan dooleem, jub, sellal, jaamu Yàlla suñu Borom. Noonu lañ ko xamee quoi.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet yu Allô Sénégal. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi woon tey fii ci diwaanu Mbour, ci quartier Thios École 3, ngir waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom kenn ci seen doom daal di ñàkk bakkanam ni ki tey foofa ca marché central bu Mbour. Ñu daal di koy boom, muy wuyoo ci Ndiaga Ndiaye. Nijaayam moom ngeen doon dégg léegi, muy Badou, moom moo doon àddu ci mbir mi. Xanaa bu ñu leen jaalewaatee rek, di jaalewaat Sénégal yëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askanu Mbour. Mbokki internet yu Allô Sénégal, ba léegi ñu ngi fii kër ñoom Ndiaga Ndiaye, mu bokkoon kenn ci ñi nga xamante ne moom lañ daal di boom foofa ca marché central bu Mbour. Ñu ngi ak ki nga xamante ne moom moo di tantam, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak internet yu Allô Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw li xew-xew bi am fii tey Mbour, muy tàntay Ndiaga, bokk ak yaayam ndey ak baay, jóge Thiès, muy nouvelle bu metti nag. Xale bu baax bu ñu sañoon, bu dee dem sax mënta ñàkk, waaye day dem ci beneen façon sans ñu boom ko. Waaw, famille bi yëpp ñu ngi fi. En tant que première vice-présidente du conseil départemental de Thiès, mu bokk ak yaayam ndey ak baay, ñu am naqar, am tiis bu méttee méttee métti, ndax ñun ñu mu bokk rek xam nañu xale bi ban genre xale la. Xale bu baax, xale bu am ay valeur, xale bu am personnalité, bu am sutura ak kersa nag, waaw.
Bu ngeen yëgee nouvelle bi, lan la leen def? Seen doom, ñu xëy rek woo leen ne leen boom nañ ko foofa ca marché central bu Mbour.
Non, bëggatuñu dara ñun, ndax nouvelle bi seetaan nañ ko sax te xamuñu suñu doom ci la bokk. Vraiment, ci réseaux sociaux yi, te xamuñu ci la bokk. Après la ñu woo ni doomu Maymuna ci la bokk. Vraiment metti na, ndegam jàmbur yi ne ci tali bi ñoo am lu leen metti, estomac ñun ñu mu bokkal. Bu ñu sañoon dañuy ñëw ci ay cérémonie yu yeneen yu jàmm paal yi tey. Famille bi, ñi fi nekk, ñi fi newul, ñoom ñëpp am lu leen metti. Famille bi yëpp a fi ne nag, ñëpp fu waay nekk rek ñëw nga fanaan si bokk ak yaayam naqar bi. Vraiment am na nag lu ñu metti nag, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci seen doom di Ndiaga Ndiaye?
Baax, yaru, am lislaam, bare valeur tamit, am personnalité, respecté yaayam, bëgg waajuram, respecté yaayam. Noonu la def, respecté yaayam lool, respecté ñu. Ñun ñii daf ñuy lëng, daf ñuy wax, man toujours daf may lëng ni ma: "Yow yaay staru kër gi." Su sama yaay ji baax lool nag, mënuñoo wax sax ay waxam ndax dafa am kersa sax ci ñun. Buy wax ak ñun duñu xool. Bu ñu sañoon daf fiy nekk lu yàgg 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 yàgg. Dee sax du ñàkk, waaye mu ne fi ba màgget moo ñu gënaloon. Di ko ñaanal fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu jóge, yal na ko Yàlla xare àjjana, te am nañ ci yaakaar loolu. Dee nag donte dafa metti, façon bi mu deewee moo ñu metti loolu, ndax ñun ay jullit lañu, gëm nañu Yàlla loolu, mais façon bi mu deewee moo ñu metti. Ñu ko boom nag, ñu ngi ñaan Yàlla que justice soit faite, na yoon jël ay matuwaay yu mat sëkk, ndax dugg ci biir bitigu jàmbur muy daan doole, nga wut fa wecc, rey ko, rey ña fa nekk tamit, c'est bizarre. Waaw, li am Sénégal léegi dépassé na ñëpp, dépassé na ñëpp. Il faut ñu lancer un appel au président de la République, sécurité bi mu gën a doy ci dëkk bi, ndax ñun bu ñu génnee ci dëkk bu ñu amul visa dañuy sonal. Gambie gii sax boo fay dem dañ lay palper, lu ne ñu def la ko, di la laaj ay carte d'identité, di la laaj kayit yu ne. Mais Sénégal ku jot dugg, façon bu ne mi ngi biir Sénégal. Kon loolu suñu président dañu koy ñaan mu taxawu nag Sénégal. Kon c'est le président de tous les Sénégalais et les Sénégalaises, na taxaw loolu ci biir Sénégal, ñu am sécurité totale li ñëpp di am, ñu am ko ñun. Waaw, loolu la ni. Waaw, merci beaucoup.
Mbokki Allô Sénégal, ñu ngi ak ki nga xamante ne xarit la ci Ndiaga Ndiaye mi nga xamante ne dañ ko boom niki tey foofa ca marché central bu Mbour. Ñu bàyyi ko rek mu wax ñu lan la xam ci xaritam boobu nga xamante ne moom moo génn àdduna niki tey.
Waaw, man la Mouhamed Samb. Man bi ma nekkee xale ba léegi, maa ngi Ndiaga ñoo doon ñoo ànd ci lépp, doon ànd fépp. Ndiaga fanaan naa ci néegam bi ba tey, fanaan na sama kër ba tey. Yàlla boole ñu doon benn. Bi si guddi rek nga xam ne Yàlla dara du hasard, la ñëw sama kër seet si ma, ñëw ni ma dama laa soxla. Ma ñëw, ñu toog waxtaan. Fekk sama cousin doon ngénte Dakar, mu yëkkati xaalisam jox ma ni ma yóbbaaleel ma ko, duma mën a dem, damaa am gànt, demul ci ngénte la.
Bi may dem ci yoon bi, mi ngi may woo téléphone boobu maay toll toglu wala ma woo téléphone ma fóotal ma koy toll toglu ma ah yeggagoo ma ne ko yeggagunu ne suut ñu yegg bu ma joxee li ma yóbbante woon damay génn rek ñu woo ma tàgge ma ko. Man nag Ndiaga kenn xamul lu leen rek la mën a seede ci moom mu sam kenn nag jaaxaar ma Yàlla. Ndiaga da nga koy ŋàññi, Ndiaga di la wut si doon ku baax, bëgg lu rafet, bëgg lu baax. Yàlla boole woon ko ci waa kër maam Serigne Touba, mais boo ko fekkee ci biir ñun ñi bokk tarixa maam Seydi Hadji Malick, da nga naan fa la jokk ci waa woon kenn mënu ko fa ci daayira bi, ci biir lépp loo xamante ni ñu ngi koy doxal suñu biir daayira. Ndiaga moo ñu ci mën foofu ñun, mais dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm. Grand merci.
Kii internet yu Allô Sénégal, ñu ngi ba léegi kër ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Ndiaye, bokk ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom lañ daal di boom foofa ca marché central bu Mbour. Ñu ngi ak waajur bu góoram, ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak internet yu Allô Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal. Waaw, affaire bi nag, Yàlla dafa def ne même bi muy am, ni ko nit ñi yëge rek laa ko yëgee, parce que hôpital laa demoon, fa ma toog di lijjanti pour ñu hospitaliser sama frère, fa lañ ma woo. Biñ commencé di ko tegal ay sonde ak ay affaires yooyu, ki lañ ma woo. Ki ma woo ne ma: "Paa, fan nga nekk?" Man ko: "Man maa ngi hôpital." Mu ne ma: "Fan ci hôpital? Ban hôpital?" Man ko: "Hôpital Grand Mbour." Mu ne ma: "Ah, man maa ngi nii hôpital Grand Mbour." Ma ne ko: "Lu xew? Lu xew?" Mu ne ma: "Dégguloo ñu kooku ñuy wax naan dafay jam nit ñi, jam nit ñi, jam nit ñi?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, Njaga Njaay de ci la bokk." Ma ne ko: "Njaga Njaay?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Xanaa Njaga da doon àtte?" Mu ne ma: "Dee ndekete affaire bi foofu la sosoo te parce que moom bureau de change la yor. Léegi waa ji dafa ñëw, il paraît di changer, dal di ko jox ay faux billets. Mu génn wër desk bi, génn fekk si ko, comme dafa am xadar, dal di ko poñe ne ko: 'Faux billets yi nga ma jox, delloo ma sama xaalis.' Mu dal di génne pistolet ci poche bi, tiire ko. Xale yi nekk ci bunt bi dégg coow li, kenn ki di ñëw pour chercher lu xew, mu wëlbati ko moom it tiire ko, mu daanu. Mu génn nag di tiire dem, di tiire dem, di tiire dem, gaañ na fa ñu bëree bëree bëri bëri, parce que biñ ñëwee hôpital, presque lu ma ñetti oto wala ñeenti oto yu mag dugal nañ ci ay nit indi leen, dégg nga. Ci waay. Waaw, allo. Mu ne ma ñu ngi hôpital léegi. Waa jooju doon turbile fële ci marché bi, moom moo ñu indi. Ñii ñëpp foofu fees dell ak nit ñii ñëpp, ñu ci bëri def leen a jam. Waaw, waaye Njaga ci ñi mu jam la bokk. Dal di ma expliquer. Ma ne ko: "Ah bon, Njaga ci ñi mu jam la bokk?" Mu ne ma: "Waaw, mais ñu ngi ci biir, ñu ngi leen di xool daal, garaawul, parce que biñ jógee fële ba fii ñu ngi wax nangam ak nangam, alors que c'était pas vrai." Waaw, parce que après la ma wax ne ma ba ñuy jóge Mbuur dee na. Waaw, ba ñuy jóge Mbuur dee na. Waaye yow ci bi ñuy jóge Mbuur dee na. Man ko: "Ah bon?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Waaw, loolu la Yàlla dogal, amul solo." Fekk na man ki ma doon hospitalisé naa koy pare. Même ba léegi sax waxuma ko ne doomam dafa dee, parce que sama frère la, ñoo bokk ndey ak baay, mu ngi dëkk fii. Ba léegi wax mu ko ne kii dafa dee. Saa yi bu ma ñëwee daal, mu ne ma: "Yow du gaaw ci li ngay def, dañuy kii." Ma ne ko: "Xaaral ma ñëw rek, maa ngi ñëw." Fa laa ko bàyyi. Waaw, fa laa ko bàyyi.
Lan nga ñu mën a wax ci sa doom ji di Ndiaga Ndiaye?
Ah, en tout cas ku jub la woon de, parce que man de presque mën naa wax ne sama doom yi, ki ma ci gën a xaritool moom la, ki ci xam samay soxla li ci ëpp moom la, parce que soo xamee sama soxla def ci la mu mën. Waaw, soo xamee lu may dox mu dox ca la mu mën. Su may dem fenn Ma woo ko mu ànd. Su ma guddee sax àll, moom laay woo pour mu ñëw jël si ma, ndax du ma dawal guddi. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Ñaata bant la fi bàyyi?
Ñaar, benn soxna.
Benn soxna.
Ñaari bant, waaw.
Ñu ngi leen koy jaale bu baax, di leen
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup grand.
Mbokki Allô Sénégal, ñu ngi ak Serigne Moustapha Thiandoum fii ci diwaanu Mbour. Ñu bàyyi ko rek mu sànni kàddoom. Ñu ngi ko fekk fii kër ñoom kii di Ndiaga Ndiaye, mu bokk kenn ci ñi nga xamante ne daal nañ koy boom foofa ca marché central bu Mbour.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di sant, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Mbour yëpp, di leen di nuyu yéen waa Allô Sénégal, di méttitlu lu fi xew dal ci mbooleem jullit, waaye daw ci mbooleem askanu Sénégal, waaye dal ci mbooleem askanu Mbuur, waaye dal suñu kaw ci suñuy nit. Ñu ngi koy mettitlu bu baax, waaye di ci gëm Yàlla it, ndax Yàlla moo dogale noonu. Waaye di wax ni kat ñun nañu góorgóorlu bu baax, xoolaat suñu réew, xool naka lañ koy dunde, ndax kat la nga xam ne ay gi bëri na ci réew mi, te sabab bi di jóge ci ay loxoy nit yi rey ay nit, war na laa métti. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci suñu réew, jëlaat ay matuwaay yoo xam ne mooy tax réew mi mën a normal. Buñ ko deful, askan wi buñ ko deful, dana gën a métti, donte métti na, ndax rey gi métti na ci réew mi lool, te dañoo ne lu ci ëpp ay doomu jullit lañ. Kon nañu xoolaat yëf yi bu baax. Ñu ngi massawu suñu bopp, di leen di massawu, di massawu mbooleem jullit yi, di massawu waa Mbuur, di massawu suñuy mbokk ña nga xam ne suñuy nit lañ ci tiis bii nga xam ne moo dal seen kaw. Ñu ngi leen di sant bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
May wax rek, sama xarit la. Waaw, sama xarit la. Ñun ñaar ay mag ak rakk lañ, mais comme ay moroom. Waaw, maa koy jëlee fi, man maa ngi Waalo, Waalo laay liggéeyee, mais maa ko mën a jëlee fi mu ñëw ba Waalo. Ba biig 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 ñu ngi doon waxtaan, mu ne ko: "Booy, demal nga tëddi." Damay tëddi parce que am nañ complicité boo xamante ni mooy loolu. Waaw, tey ba ma paa bi woowee wax ma nouvelle bi, metti na ma trop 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 trop. Waaw, mais Yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara. Sant Yàlla rek, di ko ñaanal daal fii mu jóge, fa mu jëm gënal ko. Waaw, lu ci des moom na Yàlla àtteel boppam. Waaw, jërëjëf, merci.
Mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi woon fii kër ñoom Ndiaga Ndiaye, mu bokkoon kenn ci ñi nga xamante ne moom lañ boom foofa ca marché central bu Mbour. Mu nekk tamit loo xamante ni doy na waar, ndax am na ñetti nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, waaye tamit am ñu ci am ay blessé yu graaw. Ci loolu nag ñu daal di doxantu woon fii ci kër kenn ci ñoom muy Ndiaga Ndiaye, waxtaan ak seen famille. Ndaam sax contexte bi dina xaw a métti lool ngir ñu wax, waaye génne nañ li nga xamante ne moom moo nekk seen xol ngir seen doom jooj nga xamante ni daal nañ koy ñàkk. Seedey benn la, liggéeykat la woon, fonkoon nay waajuram, te it jàmbaar la woon. Mu nekk ay seede yoo xamante ni ñii di ay waajuram ñoom ñoo ko def, ñii di ay nijaayam ñoom ñoo ko def, waaye tamit ay tantam daal di koy def. Kon lii lañ leen andiloon ci seen chaîne Allô Sénégal, di leen dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.